Bi la kii la, original la, mi ngi nii, original la, mi ngi nii, gis nga, original la, mu ngi noonu. Ma chérie, pantoufle bi am na genre bi, gis ngeen genre bi. Pantoufle bi amaat na genre bi, gis ngeen genre bi. Pantoufle bi amaat na genre bi, gis ngeen genre bi. Pantoufle yi li ma ci yor lakk du ko jeexal, am naa ci façon bu ne. Xam nga ban ngay daaj bii moo nekk bi am kii bi yooyu bul daaj waat, baax na, indi waatal bee. Xoola, gis nga, moo ngi nii, boo ci jël maa ngi la koy jaayee 8000 francs. Pantoufle yi boo ci jël maa ngi la koy jaayee 8000 francs, original pantoufle. Gis ngeen original bi nii lay mel, talon bi day diis, talon bi day diis, mel ni lu am genre coquette. Moo ngi nii, gis nga, original bi la, la même chose moo ngi nii, gis ngeen original bi la. Gis nga, bu ma ci yor rek original bi la, dama leen koy jaay à 8000 francs, 8000 francs. Da ngeen di woote 78 418 05 94. Mais instant yi damay ragal ñoom ñu wàcc. Léegi yéen xam nga nan ngeen di def, bu ngeen ci bëgg da ngeen koy capturer dugal ko 78. Waaw kay, Mina, numéro bii mu dugal moo gën a possible ndax Kumba Ja moo koy yore. Numéro bi Mina affiché, bu ngeen ko dugalee, doo leen dugalee Mina numéro. Waaw, boobu la. Mina, ci loo nekk?
Maam, ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm kay.
Ok, 8000 francs la daal di jar. Léegi numéro boobu nga affiché mooy numéro Kumba Ja bi, jox leen ko ñu capturé bi ñu bëgg, envoyé ko Kumba Ja, dugal seen 3000. Bu ñu ñëwee ku ci nekk ñu woo la, jox la sa pointure boo sol. Am na pointure yëpp nag, pointure yëpp am na ci, moo ngi nii.
Waaw, yéen ñi bind pointure, am na pointure yëpp. Soo validé sa xaalis rek dangay waxaale pointure bi nga bëgg ak sa capture. Kumba Ja, numéro bi am na WhatsApp.
Am na façon bi tamit 8000 francs.
70 815 26 38.
Am na façon bi tamit 8000 francs. Bu leen ciy jaay rek original lay doon. Comme ni ma koy waxee tout le temps rek, man du ma voyage yàq sama xaalis, yàq sama xaalis ñëw di jënd fals. Xalaatuma ko ci àddina ak concurrence bi fi mu toll ak wax ji fi mu toll, loolu xalaatuma ko dem di jënd ji ay fals. Bëgg naa ku ma ci jaay bu ëllëgee gisoo leen misaal bi mën na bañ a solo. Dëkk bu ma voyage ci àddina, su ma toogee ba ci yàgg da ngay gis ñu ñi ñu woowaat ma pour ma jaay leen dëkk bu ma dem, parce que secret bi du dara de, jaay lu baax la. Secret bi du dara, jaay lu baax. Kaw rek ngay daj, déedéet, waroo woon daj foofu, daj fii ci kaw. Waaw, foofu. Yaa ngi dégg, ah, ñu ngi leen di génneel yeneen pantoufle, ñu ngi leen 8000 lay jar. Ma chérie, yow mi naan combien? Mi naa yow sa connexion bi normal de. Yow mi naan ko c'est combien? Génneel beneen couleur. Xoolal, am na bii tamit 8000 francs lay jar. Am na bii tamit bu jean bi, bu jean bi moo ngi nii. Am na tamit, gis ngeen original la, gis ngeen talon bi ni mu mel, 8000 francs. Am na noir, am na noir, am na marron. Non, non, boobu du bokkul, loowuñ dangay génn bii. Am na noir, gis nga bii am na noir, am na marron, am na tous les couleurs. 8000 francs, gis ngeen 8000 francs pantoufle 8000 lay jar. Ak fu ngeen mënti nekk ci àddina da ngeen koy capturer, nga dugal numéro bi, numéro Expresso. Waaw kay, sama xale yaa ngi noonu nag. Wax fa dëgg Yàlla, yéen ñiy def profil Mame Ndiaye, awma seen fay, yéen a baax. Waaye su ma ñibbisee rek ba mi naa ter ba mi naa dajale leen, ma teral leen rek. Am na ci ñoo xam ne de ba ngaa dégg dëgg, su ma leen doon may 1 milliard bëgguñu, ndax xam nga lu tax? Ñoo ma ëpp xaalis. Ku ci mel ni ndaanaan bi, Kër gi mu dëkk dëkkuma fa, kër gi muy yeewoo yeewoo ma fa, oto bi muy dawal dawaluma ko.
Billaay ndeysaan.
Est-ce que yéen a ngi dégg?
Dañ laa bëgg rek te Yàlla tax.
Barki Seydina ma xam, am na ci ñoo xam ne dañoo risque judduwaale la diryanke ku mu dab day métti.
Maam, mention spéciale waa Europe bi tamit.
Waa Europe moom amuma seen fay, barki Serigne Fallou Mbacké. Waa Europe awma seen fay, awma seen fay, ndax nit kenn ku la bëgg jar na daw ba dee ngir ñi la bañ.
Billaay.
Te waa Europe dañ maa bëgg te dawuñu ci dara. Waa man mii sama ñoo xitu
Billaay, ba Europe di woote naan dugal ma ci groupe bi ba Europe. Soxlawuñ sa dara, ñu ngi Europe, billaay, bëgg rek te Yàlla tax.
Billaahi. Billaay wallaay, te kooku ñooñu soxlawuñu lu leen Maam Njaay di may, soxlawu la. Xolal, xolal marron baa ngi nii, xoolal marron baa ngi nii. Am na beneen motif noir, noir baa ngi nii, xoolal noir baa ngi nii. 8000 francs rek laa leen koy jaayee, boo leen ci tànn. Ma chérie, xam nga lii la ndeysaan, dama leen a yërëm, yéen ñi may seetaan, yéen ñi dëkk famille Doucouré, dama leen a yërëm.
Parce que da ngeen doon gis pantoufle yi ñu leen koy jaayee 12 000 te du ngeen ñemee wax. Ngeen bëgg ko, mënoo leen ko jënd. Ngeen soxla ko, waaw waaw, déggal. Ngeen soxla ko, mënoo leen ko jënd parce que tellement que seer gi muy seer. Sama mbokk commerçant yi ak ku mu mënti doon, ngir Yàlla dama leen koo ñaan, jël leen ngeen dawal yërmande ci seen marchandise yi, ngeen wàññi ba mu wàññeeku, ndax ñun Sénégal lañ dëkk te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te famille Doucouré moo ëpp Sénégal, famille Doucouré moo ëpp Sénégal. Léegi xool leen dàll bi, xool leen originalité am, xoolal dàll bi ni mu originalité. Gis nga double talon mi ngi nii, ngeen koy jaay ay 15 000, 12 000. Man ma ñëw wàcceel leen ko, famille Doucouré jaayee leen ko 8000. 2000 francs yooyu am na fu mu xàcc, 5000 francs yooyu am na fu mu xàcc, 3000 francs yooyu am na fu mu xàcc. Mën ngaa gis leneen loo bëgg nga jënd ko ci 8000 laa leen koy jaayee. Mi ngi nii, la même chose, mi ngi nii, 8000 francs laa leen koy jaayee waat. Mi ngi nii, la même chose. Am na balan. Déggoo li ma la wax, bagage bu nit yor ci àddina ngeen bëgg ko, am naa ko. Bagage yi dafa bari ma chérie, tellement que xajul ci avion, xajul ci dara lu dul conteneur, te dañ koy dugal ci conteneur mu ñëw ak jàmm ak salaam. Barki Serigne Fallou Mbacke, dañ koy dugal ci conteneur mu ñëw ak jàmm ak salaam, ñu jaay leen ko ci prix bu abordable, prix boo xam ne du ngeen ci am benn lu leen ci gaañ, du leen ci am dara loo xam ne da ngeen ci am dara lu leen metti. Yaa ngi dégg? Ba pare tey damaa kontaan. Xam nga lu tax ma kontaan? Barki Serigne Fallou Mbacke, tey xale yi siin yi, xale yi ñëw siin ñëpp dañ ma doon wër. Xam nga luñ may wëree? Ne Maam Ndiaye, dañoo bëgg a ànd ak yow nga wan ñu bagage yi, parce que fii sénégalais bu ñu taseel ne ko wan ñu bagage, du ñu nangoo wan bagage, du ñu nangoo jox carte. Te siin dafa rëy, mënuñoo jënd bagage, xamuñu fu ñuy jëndee bagage. Ak maa ñàkk ci ñaan, ndax damaa tase ku ma envoyé lépp marché yëpp seen carte, ndax fii munoo wax marché yi musoo munoo, parce que seen tur tellement que dafa bizarre. Carte rek nga mën a wane, ñu wan la fi nga jëm. Taxi boo wan carte mu yóbbu la ba fi nga jëm. Ma wan leen, ma jox leen, ma envoyé leen ñoom ñëpp carte yi, ñu dem jënd seen bagage. Ma conseillé leen te maguma leen, ma ne leen bëgg ngeen a réussir ci lii ngeen di def? Ñu ne waaw. Ma ne leen jënd leen seen bagage, lii temps lay génne, lii temps lay génne. Mu ne ma ne leen teg ci temps ngeen jaay mu gaaw ngeen ñëwaat. Ma ne ko képp koo gis day jaay bagage di aj prix bi, at ba at lay ñëw siin, ndax xam nga lu tax day jaay teg bagage am ba bagage am xew yi te kenn du ko jënd. Kon nga la ndikk ni su la Yàlla defalee ba ngay jënd bagage, jëndal loo xam ni tey danga koy jaay prix bu abordable nga mën a ñëwaat. Mais stocké bagage di ko jaay ay 40 000, 35 000, 8000 ay yooyu te du jar. Kon nga jaay li nga xam ni sa billet dina génn, parce que kenn du tukki bëgg a perte. Sa billet war na génn, sa billet par force dafa war a génn. Sa billet bu génnee, sa billet bu génnee, xaaral. Bambey ngi noonu ci direct bi di dugal numéro bi. Waaw, sa billet bu génnee, sa hôtel génn, loolu amatul lenn loo ci teg. Ma chérie, voyage boo voyage am 1 million doyul, mais da ngay gis ku voyage bëgg a am voyage bu nekk 5 millions. Mais seet leen Yàllaa ko mbokk. Daal pantouf bi 8000 laa leen koy jaayee. Noonu man moom bu doon daa am fu may dem di rooti ji, mooy fu may dem di àbbi ji balaa maa ñëw, kooku dootuma abalati, parce que sénégalais da leen di jaral ñu dem fay ko. Mais nii li ma leen di wax sax, su sama tukki dama koy togg ba mu ñor, lu ma yor maa ko moom. Barki Seydina Mohamed, 10 jours yi, 8 kii nu mu tudd, 13 jours yi ma fi dese, mën naa xëy di jënd bagage chaque jour 5 millions te du ma déranger. Barki Seydina Mohamed, chaque jour mën naa xëy di jënd 5 millions bagage, du ma déranger. Kon nag nit ku nekk fexeel ba yow la ngay def na nga ca fier ba pare moom ko. Mi ngi noonu. Léegi mi ngi nii, gis ngeen dàll bi, dàll bi mi ngi nii 8000. Waa fu couleur yi nga génne rafet na di aal ma nii dàll yi, waaye dàll yee jekk nag. Xoolal bi.
Maam, cheveux yi dafa ñëw tey wala?
Cheveux am na, am na, su ma paree naa ko génne cheveux bi ñu génne woon ci.
Cheveux bu boobu noonu ñuy def natt noonu, am na ku nekk France, moom nee na day jënd kaas, mais nee na lan la bëgg xam kañ lay ñëw rek mu boole ma ak assistant am mu jënd ko.
Non, dugal naa ko, fii ak 2 jours dina egsi. Mi ngi nii.
2 jours.
Fii ak 2 jours dina egsi. Xoolal ma, xoolal ma Mina dàll bi.
Waaw.
Gis nga, xoolal ma lii, 8000 francs pantoufle. Xoolal double talon.
Attends, kii nee na Mina c'est Fatou Kiné.
70 bi su occupé nañ ma woo ci 78 bi. 418, waa d'accord.
Ah, Fatou Fatou Kiné, ban numéro la yor?
Fatou Kiné. d'accord. Waa
78 418 05 94.
Voilà, nee na 70 bi bu occupé ngeen jël beneen bi, dégg ngeen, 78 bi boobu moom ñëpp xam nañ ko.
Waaw, ñaa waaw, sama rakk yooyu nag, tubaarkàlla, macha Allah, ñu ngi liggéey di bay seen waar de. Comme li may wax chaque jour rek, voyage yomb na de, waaye ki lay toogal sa place di la liggéeyal moo jafe. Te sama xale yi fi mu ne dañoo takku ba mel ni jànjaari Bosto Njaay, toog rek di liggéey, daw ñu dara, bëgguñu ku leen ree, ndax xam na ni damaa naqari deret. Su ma ñëwee lu ma gis sama place coow day am. Mais macha Allah, ñu ngi toog di bay seen waar. Bu ñu paree nii ma Mina, lépp lu ñu jaay ak li ñu bind ci journée bi yëpp dañ koy copie envoyé ma ko. Kon maa ngi leen di ñaan bu baax a baax, lépp li ngeen xam ne moom ngeen bëgg ci place bi, Yàlla na leen ko Yàlla may. Ndaxte nit kenn nit mënul liggéey, kenn nit mënul liggéey. Waaye bu may ñëw, yéen ñëpp seen xol day sedd ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lu ma war loo ngeen rek dama koy def.
Teg ci ñu baax, teg ci ñu baax trop, macha Allah.
Waaye sama rakk jooju Ah, di nga laal ñetti bët yi de, wax dootul am. Ñetti bët yi moom far fosu danga koy laal. Waaw, ñetti bët yi moom.
Ma ne ko Teg ci ñu baax, macha Allah, si suñu soxoruñu, ku ñëw ñuy accueillir la.
Ñëw ñu accueillir la.
Di ree rek Di la kon lu nekk ñu def ko, macha Allah, Billaay.
Di ree rek noonu la ñuy def de tëgguñu ci dara. Yaa ngi dégg ñu naa am na façon bi tamit la même chose. Daal yi nag dafa bëri façon. Xoolal, man pantouf yëpp bii moo ma ci dàqal, bii moo mujjee génn. Xoolal bii xale yi ñëw ñi ko ci am sax bu dee am na bariwut. Bii moo mujjee génn. Xoolal dàll bi, gis ngeen pantouf bi di, gis ngeen pantouf bi moo mujjee génn. Pantouf bi rafet na, am na classe te
Ci 78 bi 418 05 94.
Am na bii noir bi. Bii moo mujjee génn.
Même 70 bi tamit mu ngi dem.
Gis nga Moo mujjee génn, moo ngi nii, gis nga, moo mujjee génn, moo mujjee génn, mujjee génn, moo ngi nii, moo mujjee génn. Double talon la ba pare, kii bi dafa douce, dafa mel ni mbàjj, gis nga, velours la, dafa mel ni mbàjj, pantoufle velours la, dafa mel ni mbàjj. Ma chérie, pantoufle yi ku ma ko jaay dama la koy garantir. L'essentiel, le problème qui se pose, doo ko jënd ba am ci dara lu la naqari, doo ko jënd ba am ci dara lu la metti.
Maam nee na nga téye ko Pour capture, nee na nga téye daal yi ñu capture.
Doo ko jënd. Ma téye dàll bi pour capture, mi ngi nii, gis nga, am na noir.
Waa, nee na nga leen koy téye Normal, waa, pour capture yi, voilà.
Am na noir. Léegi am na couleur yëpp.
Su ko yëkkatee rek di leen ko wan, di leen koy capturer.
Couleur yëpp moo ngi nii. Da ngeen koy capturer, moo ngi nii, gis nga daal yi moo ngi nii. Da ngeen di woote 78 418 05 94, mbaa ngeen woote 77 369 04 45, wala ngeen woote Expresso bi. Mina jox leen Expresso Kumba Ja bi.
70 815 26 38. Su saturé wee ngeen jël 78 bi 418 05 94.
Daal yi de boo ci sol
Voilà, Fatou bu maam, merci, mu ngi noonu di ko dugal ak Aminata Niass.
Waaw kay, xale yooyu rek laay topp booy.
Waaw.
Gis ngeen am na point Tous les pointures nag, am na tous les pointures, parce que par carton laa jënd.
Pantouf boo jël huit mille francs.
Soo fekkee da ngaa jënd ay carton, da ngay am tous les pointures. Bu dee da ngaa jënd carton, da ngay am tous les pointures. Bu fekkee ñi jëndul carton nag, du ñoom pour ñu jaay la tous les pointures du yomb, parce que dañuy jënd par cinq par cinq. Mais man tous les pointures laa am, parce que par carton laa ko jënd, par carton laa ko jënd, te original bi la, mi ngi nii, 8000 francs. Fu waay mën a nekk soo wootee. La même chose tamit, am na ñu bëggoon bii mës naa ko sol, nit ñi topp ma ci, di ma ko laaj guddi, di ma ko laaj, sama rakk yee ma ko jaayoon, macha Allah, di ma ko laaj guddi. Am na beneen façon. Jeex na. Léegi commencé nga dajale bu nekk ak pattam, dajale bu ne ak pattam, ñu jàllaat ci beneen. Jëlal bu nekk nga dajale ko ak pattam, dajale waat bu ne ak pattam. Yaa ngi dégg, xale yi bëggoon nañ ko tellement que lu ñu amoon pour am pantoufle moo leen ko gënal, mais dafa cheroon. Mais nee naa leen seen naqar da leen di dëddu à tout moment, parce que Mame Ndiaye Savon international ñëw na pour dindil leen seen naqar. Yaa ngi dégg, da ngeen di dugal seen 3000 francs. Su ngeen dugalee seen 3000 francs, 77 369 04 45, mbaa ngeen dugal 78 418 05 94. Ah, pamit bu leen neexee ngeen dugal la même chose, tous les numéros.
70 bi 815 26 38.
ngeen dugal rek. Waaw kay, numéro beneen baa ngi ni. Ma Mina tamit am na bu jean bi, bu jean bi la même chose, mi ngi nii, 8000 francs laa leen koy jaay. Fu waay mën a nekk ci àddina, Soo ñëwee ma jaay la ko partout dans le monde. Bu xam nga lan laa soxla, mooy mbuus bi def greffage bi, mbuus moom.
Tontu Boo jël 8000 francs.
Man la bi kee jaayoon leen ko dugal foofu foofu nii lañ koy dajee nag.
Maam tontu cheveux bi danga may message Ndey Xadi deng ci TikTok bi.
77 369 04 45. Pantouf bu waay bëgg am na. Yéen ñëpp xaj ngeen ci pantouf yi, yéen ñëpp di ngeen am ci pantouf yi. Pantouf yi nag maa ngi koy jaayee 8000 francs. 8000 francs laa ko jaay à partir de chaque jour, à partir de chaque jour ma dëbb réew ma mel ni suul ak bëjëk bii tamit. Taamu ngeen ko, ñu leen koy jaay ay 10 000 francs non faux nga fay sa livraison ak foo mënti nekk mu dikkee la lu bari. Pantouf bi si 10 000 francs yi ci ngay am sa livraison, ci ngay am sa pantouf, ci ngay am sa livraison, ci ngay am sa pantouf ci 10 000 francs yi. Foo mënti nekk ci àddina, partout dans le monde, amoo yaa xam kees nga nekk, parce que man waa Ndar, waa kees boo marisé chaise laa fa am di fa yóbbu samay bagage, ñu ma koy yóbbu tous les raisons. Ku dugal rek ci kàttanu Yàlla, amoo lenn looy xalaat, da nga ciy am par force à 8000 francs. Ma chérie, ku am xaalis te bëgg a tukki ñëw siin, man boo ma woowee ma teg la ci axe. Barke Mamadou Fadal, ku bëgg a tukki su ma ñibbisee, soo ñëwee ba sama place ma fotol la ay carte fi bagage yi di génnee, usine bi koy defar, fotol la ko, envoyé la ko, nga ñëw tukki jënd say bagage. Mais lenn rek laa la dul nangul, mooy nga jënd bagage ñëw yi ak prix bi, duma la ko nangul. Non non, damaa bëgg su ngeen tukkee ñàngat la pour tous les personnes, ngeen jël prix yi wàññi ko ba mu abordable, ñëpp am ci, parce que sunu réew dafa dëkkure. Yàlla dafa sédd ñi, séddul ñi, Yàlla dafa may ñi, mayul ñi, te Yàlla ku mu mayut it da nga muñ, ndax bu la waree séddit da lay sédd, bu la waree séddit da lay sédd, ndax Yàlla li mu moom xamul maam, Yàlla xamul maam Njaay Savon, xamul kenn, day sédd rek, jaamam la xam, day sédd. Te ku ci war a am ku nekk di nga ci am, ku ci war a am di nga ci am, ku ci warta am doo ci am. Baby curly bi nga xam ne xale yi moom ngeen doon rêver pour am ko, muy baby curly, ñu leen ko doon jaayee ay 50 000, ay 60 000. Ma chérie, baby curly maa ngi leen koy jaayee 30 000. Prix gam, prix gu baby curly 30 000. Fu mi ngi nii di dajji carton yi pour ma mën leen ko génneel, solal leen ko, jaay leen ko. Ku ko bëgg nga capturer ko, dugal 10 000 francs ci Kumba Dia. Soo dugalee 10 000 francs, bu ñu ñëwee nga yeggali sa 20 000. Baby curly bi nga xam ne moom la xale yi bëggoon, muy cheveux bu gàtt curly bi te rafet, caramel laa ci am bu rafet boo xam ne dama ko dem ba ci usine bi ñu traité ko, jaay ma ko. Bi ma ko commandé, bi may doog a ñëw mat na 4 jours, tey lañ ma koy doog a livré. Kon képp ku ci bëgg ak foo mënti nekk ci àddina, dama lay jaay. Xam nga lan laa bëgg? Ngeen may topp. Barki Seydina Muhammad, bu ngeen may topp di ngeen am bagage bu baax, bagage bu duus. Fi mu ne nag wax ji bari na, coow li bari na, xale yi xeex bari na, yaa ngi dégg. Ndax tey gi ni bi ma yeewoo envoyé nañ ma direct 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 yu bari, waaye dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, di leen wax ne leen lu dul dëgg ci àddina du yàgg, lu dul dëgg ci àddina du yàgg, te dëgg rek mooy njëkk, te dëgg rek mooy mucc. Yaa ngi dégg. Léegi dañu xaar fu mi ngi daaj yeneen carton yi, ñu xool bagage yi, wan leen perruque yi, wan leen lépp li nga xam ni moom ngeen bëgg, ñu jaay leen ko. Am na prix gu couleur nag moo gën a cher. Coupe carré couleur maa ngi koy jaayee 50 000, mais bi ma leen di jaay raw xeer original la, mooy bi ngay dagg mu mel ni bant, mooy bi may dagg mu mel ni bant. Yéen li ma bëgg mooy su may direct dee leen tàppate, tàppate rek laa leen sant. Su ngeen di tàppate sama xol day féex, te bu ngeen di tàppate du ma ragal, te bu ngeen di tàppate barki Nabil Moustapha laa leen giñal, du ma daw lu toll ni te rafetal ay ni. Man gudd fan rek laay ñaan ak wér gu yaram, waaye ragal nekkul ci man, tàppet nekkul ci man. Te fu nit mën a nekk ci àddina, lu ma war a jaay dama koy jaay, barki Seydina Muhammad. Te duma lekk lu dul sama wërsëg, duma lekk lu dul sama wërsëg, ndax lu dul sa wërsëg, ma chérie, boo ko lekkee da ngay fat. Mais dama leen di wax, secret Maam Ndiaye du sëriñ, secret Maam Ndiaye du sëriñ, secret Maam Ndiaye du gàllaaj, ñaanu waajur la, surtout ñaanu waajur la, teg ci di jaay sa bagage prix bu abordable, soxla woo ci yotaa.
Voyage bu ma voyage, Yàlla na ma ci Yàlla may 1 million. Da ngay gis ku voyage bëgg ci 5 millions, da ngay bëgg ku voyage bëgg bénéfice 2 millions. Su ma amee 1 million, sante ko Yàlla, ndax am na ñu toog di jaay. Waa kon xanaa sunu maman yi jaay table ñoo ñu gën a gore, ñoom ñuy takk mbuus juróom, siddéem juróom, gerte juróom, kaasu gerte 10 dërëm, te toog di ci xaar Yàlla sunu borom. Ñooñu dañuy dem syndicat xëy di saaf suba ba jën soow, du ñu am 1500 bénéfice. Xanaa ñooñu gën a gore. Ñi daaj table marché Zinc, ay di jaay lujum, di jaay ndugg, di xaar bénéfice 100 journée, xanaa ñooñu gën a gore. Kon nag ku Yàlla may anam waaw greffage yi laa jox ma nga commencé paquet yi indi, jox ma greffage yi.
Waaw, greffage yi, xaar leen, moom la leen yi wan noonu.
Bébé kër la 30 000 laa leen koy jaayee. Bébé kër la 30 000 laa leen koy jaay, 30 000, 30 000 laa leen koy jaay bébé kër. Mais commencé paquet nga xam ne fii du désordre noonu.
Kuy bébé laay gisuma message am, yéen ñëpp a ngi koy bind, na bindaat ma xool message yi, day dafay gaaw nag.
Waaye lu mu bëgg bëgg sama yaay, boo ko ne koy topp, mu ne la man ma yaay rek laay topp, muy man. Munoo muusu mucc mucc ba mu topp kenn moom it. Ba ngay dugg sa kër ga. Ma ne ko di la ñaanal bu déwénee Yàlla nga ko fekk, Yàlla bu ñu séddale dara ci sa ginnaaw sama yaay, Yàlla bu ñu séddale dara ci sa ginnaaw, ndax lii lépp yow la. Tey bu ma demee ba réew mi ku nekk naan am maam Njaay, am maam Njaay, indi maam Njaay, ndax bañ na ko ba nit bu taxawee di ma waxal lu baax, jour boobu day fees dell ci TikTok. Barki Mamadou Fadal, yow nga jël décision rek ne tey maam Njaay laay waxal lu baax, waaye yow amal fu lay xam ne sa image day fees ci TikTok bi, ndax xale yi ma bëgg ngi nii toog dawuñu ci man dara. Buñ ma xasee ne maam Njaay cagala, ñu ne moom lañ gën a bëgg, maam Njaay dëmm la rafetal ay, ndax xam nga lu tax tuuma yàgg na ci àddina, waaye tuuma bu ne doo gis preuve te doo ko gis, te dama ne rek ngay dégg ak maam Njaay dégg naa, waaye doo ne preuve baa ngi nii. Kon nag loolu ci La nekk ndax Seydina Muhammad gën gi minneef moo ma gënoon a fort. Nga dangaa ñeme te nee nga dangaa am preuve. Nee nga jal job sàngmaar fukki pénc ak juróom-ñaar, dawoo daali démb, dawoo daali tey, dawoo daali maasaaya. Waaye ba nga xamee ni dangay fëgg sa dënn écarté di wax sa vidéo bu gudd boobu, waroo woon a sewal sa baat, dangoo waroon a wax jaxran daay man naa ma jàkkaarloog yow laay fan direct. Li ma leen di wax chaque jour, Pikine laa dëkk, fa laa te tey dinaa dëbb réew mi wax lu ma saf, waaye sama vie c'est ma vie, kenn duma ko xamal. Sama vie c'est ma vie. Loolu nag da leen di déranger parce que su ngeen sañoon tey lii ma mel ci TikTok bi ma génn di wax sama vie. Sama vie c'est ma personnel parce que dama am samay doom, samay doom dañoo war a màgg, duma taxaw di wiri parler sama vie baa may wax dara ci sama vie, ëllëg samay doom di ko dégg di ma xeeb. Dëkk juddoo fa, yaroo fa ba ñaax ba may jënd kër, fa laa jënd kër ci digg fi ma dëkk. Kon dawuma banlieusard. Yow moomu nag dama lay jox message. Misaal bi mën naa bañ a sori ndax ku ci nekk sa bopp doy na la misaal, waaye dama lay joxaat beneen message ne la mbubb moo sol jotoo la bu ko solal sa nawle, te Yàlla day àtte te dawuma yotaa, mënuma déstabiliser, xaw ma déstabiliser la ñuy wax, mënuma déstabiliser. Sama raq yaa ngi noonu tubaarikàlla, lu ci waay mën daraay seen baay. Ngeen dëkk Pikine, yaroo fa, màgg fa, marqué fa seen empreinte. Sama Seex yi ba ki dem ba Waly Seck di tëgg soirée, ku ne bëggoon naa mel ni yéen. Ngeen jekk jongo ma solu baaxul si seen mbuus yi baaxul de. Ñoom mbuus yi ñuy maye pour nga def sa bagage baaxul. Bu ngeen maye lu baax, waaye ngeen maye loo gis nga mbuus bi dangay laal rek mu xotte. May def greffage. Jënd naa samay bagage, jënd sama lépp. Di leen ziar. Maa ngi ñëw ne dama bëgg a dugg ci TikTok bi rek recherche seetaan, ndax gëj naa ci TikTok bi, yàgg na dama gëj ci TikTok bi te yoo tey seetaanuma TikTok. Maa bëgg a dugg rek xool actualité Sénégal Bi nu mu demee seetaan actualité Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen wax je t'aime fort, I love you, I don't mean. Di leen wax am bëjëk ak suul laal ca limon capp di lekk. Man Maam Njaay Savon mi toog, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, kontaan naa. Je t'aime fort, I love you. Mina moom bébé d'amour. Porte ba porte pas bien. Xale génne rek ma sol, Yàlla baax na. Génneel benn façon. Xale yi nee nañ ma sol, xale yi nee nañ ma sol. Ma ne ko xale yi de nee nañ ma sol, xale yi nee nañ ma sol. Ñu ngi def ay kër, nee nañ Maam Njaay solut. Waaye yére yi amaat tey, bu ma ko solee dëkk bi dina yënguwaat de. Blouson yi moom suba ngeen tudd Yàlla ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yi ma commande yépp suba ngay ñëw suba. Nañ ci teg macha Allah rek ba suba ak jàmm ak salaam. Prix bu ndaw, prix bu abordable yi ngeen di gis yépp nag te bëgg ko teg ci seen bët. Prix bu abordable bu gënee ndaw sax moom a gënal. Pourtant blouson bi nga sol la laa jàpp. Bii la, ah, bii kii la, body indi sànni ñu teg ko ci kaw lal bi, teg ko ci kaw lal bi. Fii la jupe yi tegal na. Fii la toog nii def nii pour ndax fii laay defee ñëwee ko wala ma xëccal ko mu ñëwee ko laal. Bisimilah rahmaani rahim. Ñu jublu rek, ma ne ko ñu jublu ci liggéey bi rek, ma ne ko ñu jublu ci liggéey bi rek, ma ne ko ñu jublu ci liggéey bi rek. Ndax man xale yi rek laay toog te xale yi nee na maam la ñu ne ah, ñu ne ma defal nii, defal nii. Kon nag comme yéen laay topp, li ngeen wax rek laay def. Ma ne ko comme du yéen laay topp, li ngeen wax rek laay def. Dëgg du neex. Yéen tàppate leen rek may sol. Ma ne ko yéen tàppate leen rek man may sol. Ma ne ko yéen tàppate leen rek man may sol. Waaw waaw. Ma ne ko dëgg la kay. Dee leen tàppate rek man may solu. Ma ne ko tàppate leen rek man may.
La def nii. Gis ngeen. Gis ngeen, léegi dama leen di wan yeneen façon yi buñ la ci jaay six pièces la. Doole sa morom body, kii day am façon bi, kii am façon bi, kii am façon bi, kii am façon bi, noonu lay demee, ku nekk ak sa façon. Gis ngeen, keneen ku jënd. Dangay am beneen façon body. Mais jupe bi moom nii lay mel. Mais body yi ñoo dul nduróo. 20 000 lay jar, ma chérie. Yéen ñi laaj c'est combien, ngeen koy kap. Gis ngeen. 20 000 lay sol lay jar, ma chérie. Ensemble 20 000. Yow yaay tànn buddi bu la neex. Sol naa bu rose léegi, bii bu verte la xaale. Ma ne ko bëgg leen di tàppote rek. Wala noir baa ngi ni, ku bëgg noir tamit na ne noir bi laa bëgg. Gis ngeen. Noir baa ngi ni, gis ngeen. Nii lay mel. Gis ngeen ni muy mel. Dama leen wan jupe bi saar kii la, gis nga. Xaar ma sol vert balaa bi moom duma ko sol, dama sol. Mais xaar ma solal leen vert bi, ngeen xool ensemble bi nu muy mel, parce que jupe bi dafa xaw a vert. Xoolal bu ma solee vert bi, xoolal vert bi. Tapote leen live bi. Mina yaa ngi demandé waat nag bu ma
Maam nee na comme ça boo solee benn jaru ngay solaat yëpp. Dangay wax waa dangay wane couleur yi rek ci paquet bi, am na couleur bi, couleur.
Bi jaru solaat, dangay sonn.
Ñëpp couleur ñëw. Xoolal couleur bi.